Doon seetaan en direct.
C'est vrai.
Kon tey mënuma jàpp ne jaay doole la. Man su ma jàppoon ne jaay doole la, mooy doo dugg ci mairie bi wala amoo accès ci mairie bi, barricade bunt bi. Te buñ ko barricade itam, ak loo nekk ndaanaan nekk ndaanaan, da ngay reculer. Parce que force de défense et de sécurité du taxaw nga ne da ngay jaay doole pour dugg. Bàyyi nañ ko mu dugg. Coow li nag mooy li am ci kaw.
Waaw.
Man li am ci kaw laay wax foofu, ay dajji bunt moom man d'accord ma ci.
Ah.
Bu fekkoon dafa am lu am ci biir wala ku ñu bëggoon jëli, ñoom xam nañu nu ñuy def pour mën ko jël si. Man dajji bunt bi laa d'accordul. Seen violence yooyu nga xam dañ ko daan gis, ñu koy teg ñenn ñi, ñu koy ñaawlu. Dañuy continuer di ko ñaawlu. Mais nag quant à ay militants ak sympathisants yu taxaw ca mbedd may saaga premier ministre moom, kooku ñoom ñëpp la ñu war a identifier, tëj leen ci kaso bi. Parce que seen problème nekkul ñoom amuñu problème ak le premier ministre du Sénégal, amuñu problème ak Ousmane Sonko. Gis nga yenn yi reewande la. Politique day ànd ak civilisation. Waaye déjà kenn xamul looy nurool, kenn xamul looy wax, nga bëgg taxaw ci ay caméra. Dañu war a bàyyi ji nga saa bu caméra tàkkee rek nga jëfoo. Lu la neex nga wax, saaga ku la neex. Buñ la jàppee sa papa wala sa yaay te ki nga kooki dem tey këram. Am na yoo xam bëgguma ci egg. Mais gis nga dafa am yenn yoo xam ne pap dañ ko war a dindi ci Sénégal parce que rafetul. Yow da nga am sa leader. Moom la ñu woo, dafay def conférence de presse pour wax ak sénégalais ci li nga xam ne teggi nañ ko fa. Ah, yow yéegal ci kaw toog, bu waxee nga tàcc ko, bu dee mën nga ci teg ay kàddu nga teg sa ay kàddu, soo paree nga ñibbi. Mais ñëw taxaw ci mbedd bi di def ay trouble à l'ordre public, di saaga nit ñi, di wax du n'importe quoi ci ay xale jigéen, yenn ñi man réewande laa ko jàppe. Moo tax dañ leen war a traquer ñoom ñëpp. Vidéo yaa ngi fii, bu fi kenn toog da wax lu la neex, suba nga ñëw naan damay baalu. Parce que ñi nga yenn itam soo koy bàyyi muy raam di raam di raam di raam, feneen la ñu jëm. Tey ku mën a taxaw saaga Ousmane Sonko, ñun moom yàgg nañ ñoo saaga, waaye man ku ma saaga fii du ma fay, su ma paree laay fayu. Léegi nag ku day ne Ousmane Sonko, yow nga taxaw di ko daggal ay saaga ne ci ay xale jigéen, mel ni ku amul papa ak yaay, di def lu la neex, di semer bordel ci mbedd bi, di def lu la neex. Bu ñu waxee ñaar ñett nga baalu, wala bu ñu demee sa papa di jooy wala sa yaay di jooy, buñ la jàppee sa leader bi ngay xeexal du ñëw de. Buñ la téye woon yóbbu la ci kaso bi doo ko gis. Te mënul wax loo xam ne ndagam moom ji nga moom li seen leader yooyu bu leen yoon soxla woon dañuy dem uy ji.
Te muy dëgg.
Kon yow mi nga xam ne dangaa topp ci moom, am na benn comportement boo xam ne war nga ko mën a am.
Ouais.
Léegi nag comme que def na ay recours am. Te moom ci diggante ci commencement bi dafa jàppe woon ne moom du ci tontu.
Ñu xaar ba xam lan lay jox. Ouais.
Affaire yu caaxaan la. Léegi kon jàpp na ne mbir mi article bi nekkatul ay caaxaan. Léegi nañu xaar ba xam yoon dan la koy tontu ak ay avocat.
Oui, alors Momo, gis naa la sànq sax yaa ngi jël note. Article contre article, parce que jamono yi moom dafa mel ni ni ñu koy waxee sax, poñ bu laaleeg politique rek, attewaay bi day dem ci article yi.
Ci la dëkk moom dafa mel ni professeur.
Waaw, day dellu foofu.
Ñii xëcc constitution bi, ñii indi le code électoral, ñii dem ba ci code général des collectivités territoriales. Fàttali ah nañu destituer Barth ca Assemblée nationale déjà. Gis nga sax am na ay anciens parlementaires yi ci ñëw wax ni fi ñu invoqué du foofa, ndax élection yi amoon na depuis 2022.
Waaw.
Bu fekkee dañ ko condamné a posteriori, am na lu ci yoon wax, kan moo war a saisir ak kan la war a saisir pour mu àddu ca.
Waaw.
Du Assemblée nationale, conseil constitutionnel. Yooyu yëpp ci débat déjà ci moo xam inéligibilité, éligibilité ñeel Barthélémy Dias ca fi nga xam te ne mooy ci Assemblée nationale, ndax dugal na ci recours. Ak bi mujj barki Dembo Ndiaye ca mairie bu Ndakaaru, noo koy tranché?
Waaw, mooy li may wax rek, c'est-à-dire yow débat bi li muy bëri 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 yëpp, doo dégg kenn ku ne tegg gi ñu tegg Barthélemy ci Assemblée nationale teguwul ci yoon, wala tegg gi ñu teggi Barthélémy Dias ci mairie de Dakar teguwul ci yoon. Yeneen commentaire na ngay dégg. Li xew mooy comme ni ko article.
Ah, maître Moussa Bocar Thiam nee na tegul ci yoon. Voie de fait la.
Ci lan? Ah, mais boo nee teguwul ci yoon,
Moom nee na voie
Maître Moussa Bocar
da ngay
de fait la.
Thiam, Pape Ousmane, may ma maître Moussa Bocar Thiam, ñëpp mën nañu wax lu aju ci yoon ba mu des moom.
wax fan nga ko teg. Waaw.
Moom bokk na ci parcours am tey bi ñu koy bind CV, mooy ministre bu njëkk coupé communication ci Sénégal. Eggalil.
Waaye moom fan la ko teg? Fan la ko teg? Pour man loolu mooy débat bi, mooy soo ñëwee ne lii kat teguwul ci yoon, da ngay wax fan la tegu ne lii teguwul ci yoon. Léegi nag débat bi am foofu noonu mooy ndax c'est-à-dire dañu wax ne bu fekkee ne représentant de l'État bi wala ab électeur bu nekk ca zone ba dafa signaler li nga xamante ne moom moo di inéligibilité wu benn conseiller municipal, dañu ne dañ koy jàppee un démissionnaire.
Ouais.
Léegi jàppee un démissionnaire, dañ ne sauf bu fekkee ne dugal na recours ci 10 jours yi nga xam ne ñoom ñoo ci tegu, bu maanaam bis bu jotee notification bi, 10 jours yi ci tegu. Léegi débat bi posé wu foofu mooy ndax dafa suspensif am déet, ndax boo xasee ba dugal recours, maanaam dañ la fay bàyyi bàyyi négandiku en attendant que cour d'appel di Prononcé wu ci mbir mi, wala bu ñu xasee rek ba prononcé wu ci mbir moomu, maanaam yow mënatoo nekk maire bu Dakar ci diggante boobu nga xam ne nii ci la ñuy joxe décision bi. Donc pour man loolu moom mooy débat bi. Mais ce qui est sûr mooy ne man, au-delà de ça même pas, Ousmane, est-ce que yenn réunions yi war nañ mën di ko tenir ci loo xam ne dafay laale ak politique ci ville de Dakar, même étant maire de Dakar? Maanaam laataa sax ñuy wax ne diw nekkatul maire de Dakar, est-ce que le président de la République ose indi réunion Pastef biir palais de la République? Yaakaaruma ne sañ na ko. Et même le premier ministre, da ngay gis tey jii ci yenn mbir yoo xam ne dafay laale ak politique, daf koy jéem a génne ci primature. Le président de la République def ses mêmes efforts. Et dama jàpp ne loolu ñoom waruñu si warul nekkul war nekkul warul nekk ñoom kese. Maanaam tey jii la nga xamante ne nii c'est par rapport ak sa gestion ci mairie. Mais soo koy woote, nga woote ko ci biir ville de Dakar. La nga xam ne nag mbiru say coowu politique ak yeneen problème, mais demal siège yu taxawu, nga toog foofu wax la nga war a wax. Pour man noonu la ñu war di fonctionner. Aujourd'hui foofu la ñu war a àgg ci politique, mooy àgg ci niveau boo xamante ne nii. Mais da ngay mën di ràññeetle lii kat ville de Dakar la. Bu fekkee ne dafa am lu may communiquer par rapport ak sama gestion, par rapport ak yenn projet yu ma am ci fi nga xam ne moom laa jiite, ma toog woote conférence de presse. Conférence de presse boo xam ne la ma cay wax mooy li ngeen ma dénk kat, lii laa bëgg a def, nangam bi fii laa koy dugal, budget bi nii ak nii la demee, wax la nga xam ne moom nga war a communiquer par rapport ak ville de Dakar. Su fekkee ne nag da nga am yeneen problème.
Léegi buñ ko fa naree jëlee nag Buñ ko fa naree jëlee te moom muy maire ba, te maire ba la koy symboliser mooy bërëb ba.
Oui. Oui, non, moom laay wax ni dama ne su fekkee da ngay wax loo xam ne c'est par rapport à la politique, nga dem sa siège taxaw, nga toog fa wax li ngay wax, comme Ousmane Sonko ni mu koy defee ak comme président Bassirou Diomaye Faye.
Ah. Waaw.
Léegi gis nañ sax dafay retiré wu ci par rapport ak yenn sujets yu laale ak politique. Ousmane Sonko bu doon def tey ji benn par exemple, mais meeting yi muy def, bu demee, mais day préciser que man je suis là en tant que premier ministre. Day choisir sax jour ba nga xam ne ci la ko war a def, un dimanche boo xamante ne nii, maanaam la nga xam ne tey c'est des moyens yoo xam ne moo nekk primature, day préférer bàyyi ko pour dem présenter wu fële en tant que président d'un parti.
Voilà.
Pour man démarche boobu noonu la gars yi war a adopter. Mooy un Barthélémy Dias tey doon na rafet ñu ne Barthélémy Dias kat day def conférence de presse en ci loo xam ne dafa laale politique, mu dem siège yu taxaw defee ko fa. Su fekkee ne nag tey jii fi nga xamante ne nii mooy mairie de Dakar, yow fa ngay defee politique, pour man foofu problème day posé wu. Léegi yow nekkatoo maire, tu n'es plus maire. Léegi def nga sa recours, xanaa yow recours boobu dem ba jox la dëgg, moom moo lay defaat maire.
Waaw.
Waaw, boo nekkatul maire, mënatoo nekk si biir mairie bi ne da nga fay def une conférence de presse. Donc man jàpp naa ne mbir moomu pour man xëy na coow li moo ci bëri rek.
Moo ci bëri.
Mais li leer ba leer mooy Barthélémy Dias la recours ba nga xam ne def na ko. Bu fekkee ne jàpp ne dañ koo tooñ, su demee cour d'appel, bu ñu saytoo mbir mi xam ne moom moo am dëgg, dinañ ko jox dëgg par rapport ak mbir moomu.
Est-ce que débat juridique bi ci installé wu pour yow daf ñuy delluwaat rek ci article yi, wala boog ñu teeyandi comme am na ay recours yu dugg la mu joxe ñu xam ne lii la?
Waaw, pour qui le veut. Pour qui le veut, mais avant ça je tenais à préciser, parce que li Ngoné wax sànq dafa am solo, muy policiers yi naka la ñu duggee ci biir ville de Dakar. Parce que ñun on y était et bi ñu ñëwee.
Waaw, maa ngi xool.